La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki julliti, mbokki taalibe yi, yéen mboolem téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal fii tey ji fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag dañ fay ñëwoon ngir bisum njëmbat bi nga xamante ne ginnaaw bañ ci amee ndigal ci sëñ Amdi Modou Mbenda ci datub le 12 bi, loolu la mbooloom yëpp teewe. Mbooloo mi nag mooy mbooloom Ahfadu Cheikh Ibrahima Fall, muy kuréel goo xamante ne dañoo nosu ngir liggéey seen maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ci fàttali, kuréel gi képp ku ci bokk rek suñ borom dogal na ngay deret ci Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu moo ñu boole, ñi am engagement ak yitte ju kawe. Bañ amee yitte ji nag, mu yitte fii ci Baye Fall gi, ñu jëmbat fi ay garab yoo xamante ne danaan keru, waaye tamit dana mën a am gàncax goo xamante ne maanaam dana jariñ ñëpp. Ginnaaw bañ ci amee ndigal sëñ Amdi Modou Mbenda nag, boobu ba tey noppalootun, waaye nag tey ji ci la 12 moo doon date bi nga xamante ne moom lañ mujjoon jàpp ngir def ko. Waaye bis bi démb la tàmbali, démb ci àjjuma gi ñoo ngi ñëwoon nag ànd ak mbooloo mi ngeen gis seen ginnaaw, muy mbooloo mi nga xam ne état yabal na leen fi, muy commandant eaux et forêt ak commandant muraille verte. Ñoom nag ñooy jàmbaar yi nga xamante ne lii bu amee, wax dëgg yàlla seenu njàmbaar ci la bokk. Waaye tamit kuréel gii di Ahfadu ak soxna yi ak kilifa yu baax yi nga xamante ne bu ma ci tuddee sëñ Maam Lamp Mbacke moom sëñ Cheikh Astou Fall rek, daanaka day ñëpp dañ ci tàbbi. Seenu njàmbaar ak seenu pastéef ak seenu pas-pas daanaka moo matale lii. Kon nag tey jii ci bis bi, tey ci 9h, jëmmal nañ fi xay goo xamante ne ci présence u sëriñ Bass moom sëñ Ngunda moom sëñ Bass Fall alxuraan ak sëñ Cheikh Mbacke Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Ñaari jëmm yooyu ñoo ñëw jëmmal fi seen maam Cheikh Ibrahima Fall ngir garab gi nga xamante ne moom lañ fi njëkk a samp, ñoo ko teewee, représenté fi xalif bii di xalif Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag muy mbégte moo xamante ne wax dëgg Yàlla sunu kàddu ak sunu làmmiñ mënu koo fësal, waaye dañ doon dañuy introduire rek ngir ñu baax ñi nga xamante ne ñoom lañ seqal liggéey bi, muy waa Ahfadu, ñi mën a ñëw ngir mottali li nga xam ne moom la ñu wax. Kon ki ngeen am sama ndeyjoor moom mooy commandant bu Muraille Verte. Xam naa moom dama koy bàyyi mu wax tuuti rek ci njariñal garab laata ñoo tàbbiwaat ci mbooloom Ahfadu, ñi leeral liggéey bi nan lañ ko amee ak ci nan lañ ko taxawalee.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man maay commandant Djibril Thioye, di directeur de la reforestation ci agence Grande Muraille, agence sénégalaise de la reforestation et de la Grande Muraille. Tey nag dañu ñëwoon fii ginnaaw bi xalif Baye Fall daal di joxe ndigal ngir ñu def ay jëmbat garab fii ci kër gi ak ci gox bi li ko wër. Waaw, gars yi nag 2 weer a ngi nii ñu ñëw seet si ñu ngir jëmmal bés bi tey. Muy nag lu ñu rafetlu bu baax a baax a baax, ndax ñun dañuy faral di wax ni kuy bëgg garab rek ñun ngay jàppale, waaye nag garab yi ñuy jëmbat yëpp ngir askan wi la. Njëriñu garab yaakaar naa ne fi mu toll nii du lu nuy laam-laamee, ndax tàngoor wi ci dëkk bi mais bi ci àddina bi it ñëpp yëg nañ ko. Waaw, te garab yi commencé wàññeeku mooy indi tàngoor woowu ñuy yëg léegi nii. Kon nag dafay baax ni fépp fu garab nekkoon ñu dindi fa muy ay dëkkuwaay, léegi ñu mën faa dundalaat garab, ndax lu mën a nekk la. Kon ñuy ñaax nag lii ñu fi def tey, nga xam ni coono wàccal lu rëy la, waaye coono dajale garab yi dafa jaar fu sore sore sore. Ñu commencé ca pépinière ba, ñu koy toppatoo ba nin ko jëmbate tey. Kon ñuy ñaax ñi ñu nekkaloon tey ñu gën a góorgóorlu ci toppatoo bi, ndax xëñ na li ñu def nii tey genn wàllu liggéey gi la, genn wàll gi ci des nag mooy di ko roose, di ko toppatoo ba mu taxawal boppam. Su ko defee nag lañ ca jublu muy fexe garab yi daal di dund fii, fii gën a naataat, ñu gën a yëg ni fii péex am na fi, ñu mën koo jot. Waaw, kon loolu daal moo doon solo si loolu nag. Ñu ngi ci ànd ak nag aussi suñ naataango yi di waa direction des eaux et forêts, chasse et de la conservation des sols. Waaw, ñoom sax ñoo ñu fi jiitu ci liggéey bi, vraiment ñu nekk ci bopp ba léegi. Waaw, ba Yàlla dogal ni tey liggéey bi sotti na. Garab yi ñu fi def nag bari na. Waaw, li ci jiitu mooy mango yi, ndax mango yi ni waa gox bi ñoo ko laajoon. Waaw, ñu ne bëgg nañ garab goo xam ne day maye ker, waaye it day am solo ginnaaw ker gi. Waaw, te ñëpp xam nañ ni mango fi mu toll nii ba ci international sax dañ koy utiliser di ci def ay jus ak yeneen ak yeneen yu ci bari. Waaw, lu weesu nag njëriñ gi mu am ci alam bi. Waaw, def nañ fi aussi ay garabu ker lu mel ni terminalia. Waaw, lu mel ni aussi flamboyant, def nañ fi peltiforme ak yeneen i xeetu garab yoo xam ne dañuy baax lool ngir maye ker, waaye it dañuy dolli ndox mi gën a mën a dem ci biir teen yi, parce que lii tax inondation yi gën a bari loolu bokk na ci. Waaw, ndax suuf si dafa commencé def li ñuy wax imperméabilisé, dañ koo tabax ba suuf si daa dëju. Dëju googu mu dëju moo tax ndox mi duggatul ci biir, day jàll di rugalaat. Rugalaat yooyu nag mooy indi taataa yu bari yi ñuy gis. Waaw, su ko defee bu ñu jëmbataatee garab, plus dëkk bi di bari garab rek, plus ndox mi di mën a demaat ci biir ci teen yi. Su ko defee inondation yi daal di wàññeeku. Loolu it ñu ci ñaax nit ñi kon ñu gën a góorgóorlu ci jëmbat garab googu. Waaw, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Man sama naataango mi ngi tudd commandant Mohamed Diop. Waaw, moom moo fi taxawal Eaux et Forêts. Di leen sant, di leen gërëm.
Man maay commandant Mohamed Diop, donc chef de service départemental des eaux et forêts de Mbacké. Donc dañoo ñëwoon tey en collaboration avec l'agence sénégalaise de la reforestation et de la Grande Muraille Verte, ñëw jàppale waa surtout Cheikh Mame Ibrahima Fall pour ñu jëmbat goxu Fallène bi. Donc ñu ngi koy rafetlu bu baax parce que ñun nekkuñu fi lu dul population bi. Donc comme ni ñu ko defee temps yi rek ci corniche bi, ci ndigalu xalif général bi Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, jot nañoo reboiser 34 kilomètres linéaires. Donc tey jii ñu ñëwaat fii nii ci pencum Fallène pour reboiser fi. Donc je pense que ni lii c'est un exemple à suivre pour toute la population de Mbacké et de Touba. Buñ ko defee comme ni ko commandant Thioye waxee sànq rek, dina permettre tàngaay bi dina mën a wàññeeku, dina mën a lutter aussi contre les inondations, dina permettre aussi population bi njëriñoo ci garab yi ñuy jëmbat ci meññeef yi comme manguier yeeg am na ay pomme cannelle et autres. Voilà, donc ñu ngi rafetlu vraiment initiative bi surtout Cheikh Ibrahima Fall yi def. Donc di leen ñaan li ngeen def nii, buñ koy xayma ci échelle, mën nañoo wax ni 20 % rek ngeen defagum. Donc li ci des, li gën a métti ci reboisement moom mooy le suivi, maanaam ñu ñaax population yi, ku nekk approprié wu projet bi, ku nekk bu mu nee parrainé ñaar ba ñett garab di ko suuxat, bu màggee dinañ gis njëriñ bi. Parce que Touba mun nañoo wax ni mu ngi commencé Muy commencer verte, comme on dit, Touba devient de plus en plus une ville verte. Voilà, donc action yii nii day permettre ñu gën a reverdir département de Mbacké, en particulier l'arrondissement de Ndam, voilà, et toute la ville de Touba.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, sant Serigne Touba Xaadimu rasulillahi, di delloo njukkal Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom guddal aw fanam te wéral ko, ba li mu fasoo jëfal Serigne Touba lépp mu àggale ko sagoom, te ñun ñii ñu fekke ko te kenn ba ñu caaman, barke Cheikhul Khadim. Noonu la ñuy ñaanalee Serigne Amdi Fall Modou Mbenda mi xalifab Cheikh Ibrahima Fall, suñ borom guddal aw fanam te wéral ko, ba naal yi mu fas yéenee liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ci toolub Serigne Touba bi kenn bañ ko caaman, barke Cheikhul Khadim, ba mu àggale ko fa kawee njortam, barke borom Touba. Ñu yëkkati kaddu axfaadu Cheikh Ibrahima Fall li taxawuni bil himmati wal irada ci njiital Serigne Pape Ahmadou Diop ak mbooleem waa fondation bi yëpp, ci teewaayu waa daara ji nii ñu ci teewe, di yëkkati kaddu yi cant ak ngërëm yoo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye fa suñu yéene mu am fu mu yem, di ko jëmee ci mbooleem ñi nga xam ne ñun ak ñoom a seq liggéey bi, di ci tudd ku mel ne commandant Thioy mi nga xam ni boobu ba léegi ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi. Ba ñu démarré ba tey fañ tolloon, fañ tàmbalee ca moom ba fii ñu toll, mbooleem taxawaay bu ci war rek taxaw na ci taxawaay bu kawe njort. Mook sëñ commandant Diop moom mi nga xam ni moo fare fii ci Mbacké, moom itam bañ fa demee ci jàmp gi wan na ci yitte ak bëgg, ba nga xam ni yitte ji nga xam ni moo tax ñu teg ko fi def na ci yitte ju kawe njort. Waxtu wu ñu leen soxlaa rek dañuy daal di ñëw fa saasa. Ñu sant ci bu baax a baax a baax, di ci gërëm, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal leen xéewal ak sutura, defal leen jàmm ju sax dakk, barki borom Tuubaa. Li nga xam ni moo doon yéene ji nag ba tax na ñu woote fii ngir bëgg a jëmbat fi ay garab, bokk na ci taaral ak wéral ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall. Ndax képp koo xam ni yaa ngi tudd Cheikh Ibrahima Fall ñu di la tudd, war ngaa xam ni yow lu jëmale réew mi kanam rek war a doon sa yitte, rawatina fii ci Touba. Ndax ab taalibe ngay doon, ab jullit ngay doon, ab murit ngay doon, waaye yii yëpp nag daa làmboog yitte ak njariñ, moo tax ñu def lii. Lii ñu def itam xalaat la bu kawe kawe boo xam ni lii sunu yéene mooy jëmee ko fu kawe njort. Moo tax ban jógee itam ñu tàllal suñu loxo ci mbooleem kun jàpp ni tane nga ñu ci lii ñu soxla. Wax dëgg Yàlla tàllalu guñ ko fenn ñu gàntuñu, fa saasa rek ñëw nañu seen yitte, ñëw nañu seen bëgg, ñëw nañu seen man. Kuñ ci tuddee ku mel ne Soxna Astou Fall ak mbooleem ñi mu àndal liggéey bi, nga xam ni jàpp nañ ci liggéey bi, rawatina garab yi, jàpp nañ ci jàppin wu doy kéemaan. Di ci tudd monsieur le maire Abdou Lahad Ka, moom bis biñ ko gisee nga xam ni daanaka dañu tay la suba la ñu dem ca moom, mu wane ci yitte, wane ci positif, wane ci ak bëgg. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal sun borom subhaanahu wa taala mu dolli ko kattan, dolli ko xéewal, ba li mu fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa mu def ko tan fekke ko te kenn ba ñu caaman. Loolu itam mooy sunu yéene, mooy sax ci def lu baax, dëkk ci di ko def, mooy sunu yéene, moo taxaw daara ji sos. Ndax li ñu boole muy Cheikh Ibrahima Fall daa doon lu dëgër, doon lu wér, doon lu rafet. Moo tax waxtu wu nekk rek dañuy bëgg muy gën a rafet, di gën a baax, di gën a wér. Bi ñu nattalee suñu bopp, tollee suñu pas-pas ak suñu xol, boole ko def ko muy benn, nga xam ni kenn ku ci nekk tur wi ngay woowee sa morom muy sëtub Cheikh Ibrahima Fall moo nekk ci yow, dañ ko jëmmal ba noppi di ko doxal. Moo waral nu mën a àndee nii, mën a jàppantee nii, mu mën a rafetee nii. Taxawaay yooyu itam nga xam ni daara ji amee na ko, mooy fii dafay tàmbalee, waaye fas na yéene mboolem luy ay njariñ rek mu andi ko fii ci Baye Fall gi. Ndax Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina fii la njëkk a am ci Touba, foo xam ni njabootam gépp daje nañ fi nii. Fépp fu mu mën a doon nag, ñii dañ faa nekk, ñeneen nekk feneen mu yaatu, waaye fii lañ bokk nekk. Moo tax ñu boole fi nii ñu fi booloo ngir fas ko yéenee jëmmal. Jëmmal ji nag du woon du ni daa jëmmee wutoon, waaye dañoo bëgg mu gën a taaru, gën a baax. Ba noppi njariñ fu mu nekk rek dama jàpp ne dañoo war a bokk ñu ko fi indi. Ñun moo tax ñu takk suñuy laxasaay fas ko yéene di feddale ci waxtu wu nekk nag ngir andi ko fii. Amoon nañ ay projets yu yaatoo yaatu nag, bi ci jiitu mooy fexe ba ndaw ñuy jàng alxuraan, njàngin wu wér woo xam ni balaa ñoo tàmbali ci créer yeneen, dañuy jëmmal yi fi nekkoon ba noppi doog a créer yeneen.
Boobu ñaareel ba itam mooy barabu fajukaay yii nga xam ne Baye Fall gi yitte woon na ko, donte nag duñ ko jàmbat fenn fudul ci Seexul Xaddim mi nga xam ne mooy sunu yaakaar yi te ëllëg. Waaye fas nañ yéene nag mbooleem ku ci bëgg a jariñu rek des na la ci tàllal loxo. Ñu ciy bàyyi xel ku mën a doon nag te nga jàpp ni barab bii di Baye Fall gi, hôpital bii fi war a am mën naa jaar ci sa loxo, ndax képp ku ko mën a defal Cheikh Ibrahima Fall rek da ngaa fay naar bi xoromam. Ñoo ngi fàttali bu baax a baax a baax di beral ak cant itam sëriñam di Fall Modou Mbenda ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp, ndax yaatal nañ nu, accueillir nañ ñu, ñaanal nañu, te ñaan yooyee jot nañ ci. Ñoo ngi ñaan mu tasaaroo ci réew mépp ba mbooleem fu jàmm am rek yàlla nañ bokk ñu ko fa yóbbu tam sax fa ba faaw ci barkeb Cheikhul Khadim. Cant gi nga xam ne nag waa Ahfadu bi amee nañ ko, di ko sant daayira Jasbul Murid, di ko sant Serigne Babacar Mbow bu Ndéem, di sant mbooleem dëkkandoo yi, rawatina chef de village bi di sëñ Talla Ndiaye ak mbooleem sëti Cheikh Ibrahima Fall yi dëkk ci gox bi. Def nañ ci lu kawe njort. Sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yéene ji ñu am ba taxawal lii yàlla bu mu leen ump, yàlla na meññetum garab yi fekk leen fi, te yàlla na yàlla defal sutura ak xéewal. Am nañ ci ab taxawaay bu rëy a rëy nag, mooy garab yi nga xam ni dañ ko fee def, ñun lañ ko fi defal, noo war a fexe ba màgg. Fexe ba màgg nag ñaari yëf rek lay soxla, mooy bu dëngee nga jubanti ko, waxtu woo bul xaar ñun la bis sàngam dañ ko war a roose. Mboolem ñu dëkk ci gox bii di Baye Fall gi nga xam ni la sëñ Touba waxoon ni Touba li habdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xobbin aw hadiyaati, ñii dañoo bokk ci ñi ko war a jëmmal. Xidma joojee nañ fexe ba di ko yaatal mu jëm si ci garab yi, fexe mu naat, fexe mu baax, fexe mu dund. Loolu laa am ci lu ma ciy wax. Di wax nag mbooleem sëti Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne ñoom ubbi ko ci penc mi, ñoom ñoo ci ëpp responsabilité. Li tax ñu ëpp ci responsabilité mooy mbir mi nun la war, noom la, ñoom la war. Kon bu yàlla dogalee ñu boole suñ lépp ngir andi ko, dana gën a rafet nag nu àndaat ngir mën ko jëmmal. Ñoo ngi leen koy fàttali bu baax te di leen ci soññ. Ñi ngi xaar projet yu baree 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 bare yoo xam ni moom fi roo gi tàmbalee ba fa muy yem, lépp lu fi baax rek te Sëñ Tuubaa digal ko Cheikh Ibrahima Fall dañ ci fas yéenee tàbbi. Fu lu baax nekk rek am nañ ndigalu jëli ko andi ko, moo tax fu ñu ndigal fekk rek dañu ànd ak moom, waaye des na ko gàttandu ji, des na ko jëli incha allah. Gàntu ko daal lañ du def incha allah rabbi. Mooy mbooleem koo xam ne surtout Cheikh Ibrahima Fall nga, ubbil nañ la porte yi ngir nga bokk ci daara ji, ndax daara ji kat aw carte du ci boole nit. Képp koo xam ne gane nga jamono Cheikh Ibrahima Fall jur sa daara ak nu mu ko ak noo ci mën a bokkee rek ci daara ji nga bokk. Maanaam buñ teewee teewaaleel nañ la, boo teewee nag mu gën a rafet. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, ndax kat fasuñu yéenee jëf lenn lu concerné wut kenn ku dul Cheikh Ibrahima Fall, te mooy fas yéenee nekk ci lu baax wattandiku lu bon. Kuréel gi li ko tax a jóg mooy damay bañ ne Cheikh Ibrahima Fall rek nga tënk ci jëmmi boppam ji. Cheikh Ibrahima Fall gën naa yaatu nii ma koy waxee, mooy diine l'islam. Mbooleem fu lu baax nekk rek loola Cheikh Ibrahima Fall la tudd fii ci noonu, mooy lu baax rek lañ ci fas yéene def, di ci wattandiku aw ñaawteef, foofu lañ ci fas yéene nekk.
Ci sama kàddu, waa mbooloom Ahfadu Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi ñëw ameel kàddu ngërëm partenaires yi nga xamante ne ñoo ko jàppale woon ci bis bi tey. Bu ko defee ñuy sant waa ministère de l'environnement, di sant waa Grande Muraille Verte, commandant Thioye, ndax bi ñu tàmbalee bis bi ba léegi seen xam-xam, seen xalaat def nañ ko seen itte pour bis bi ñu am ci lu sut suñu njort. Ñuy sant commandant Diop bu Eaux et Forêts Mbacké, ndax dem ba léegi ñoom ak seen ay éléments ñi ngi fi pour loo xamante ne tey day tax bis bi ñu am ci ndam. Di sant Abdoulahat Ka ndax indi na fi ay teraanga. Ñi ngi sant Soxna Astou Fall, moom it indi na fi limu garab yu am solo. Di sant sëñ Babacar Mbaw bu Mbacké Kajoor, moom it indi na fi limu garab yu am solo. Di sant chef de village u Baye Fall gi, di sant sëñ Mouhamad Diop, di sant tamit mbooloom Baye Fall gi yëpp, ndax ñëpp génn nañ jàpp ci bis bi, dooleel ñu ba li ñu bëgg ñu am ko ci lu sut suñu njorto. Di leen wax nag ne mbooloom Ahfadu Cheikh Ibrahima Fall li tàmbali la, wante liggéey bi du yem fii. Incha allahu rabbi ñu ngi ci ginnaaw di def liggéey yu am solo.
Di ñaan suñ borom sotti lépp. Projet yi bëri na, am nañ projet yu bëri, ñi ngi nekk nag ci suuf di ko liggéey, te lépp rek pour loo xamante ne day jëmmal suñu kër maam, lépp lu ñoo xam dañ ko lijjanti di ko xalaat ci suuf liggéey pour suñu kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Donc projet yi bëri na, incha allahu rabbi. Soxna yi bëri nañ ndax mbooloo mi bëri na lool, te lépp lu ñu sumb rek muy bis, suñ leen woowee ñoom ñëpp ñu bàyyi seen itte yëpp taxaw ba seen bisu maam rafet, ñu doog a dellu ca itte ya. Ñi ñëwagul ñu ngi leen di woo ñu ñëw, ndax yëfi seen yëfu maam la, kenn ëppalewu leen ci, seen yëf la, te bu ñu ñëwee dañu war a ñëw, bu ñu xaar kenn oo leen, ñoo ñëw ñoom ñëpp ñu liggéeyal suñu maam, ndax Cheikh Ibra luñ ko fayee rek doyul. Bi nag ñi ngi ñaan suñ boroom def ci lu loo xamante ne buñ fi ñëwaatee dañuy fekk garab yëpp naat. Def nañ fi ay garab yu am solo yoo xamante ne yenn yi ay meññeef la, yenn yi yuy taaral la, yenn yi yuy keral la, te loolu yëpp nag yéene dañu yéene rek environnement bi gën a dund, ndax garab dafa bokk ci nit. Donc loolu moo tax tey ñu def bis.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.